Xaritu léegi, elles sont pas sincères.
Jamono tey jii ma wax dëgg Yàlla, xaritoo amatul.
Amitié amatul ci àdduna bi.
Mbirum xaritoo, noo ko gisoo si jamono bi ñuy dundee nii?
Waa, xaritoo lu am solo la, parce que xaritoo, olof yi ñooy wax xaritoo, mais kóllëre goo xam ne Yàlla moo ko wàcce di ko sàmmloo. Boo xarit bi nga xam ne da nga ànd ak moom di ko wax lu dul dëgg, wala nga koy xamu nu ma ko waxee, di lekk ay xaalis, wala ngeen di doxante joo xam ne ay caaxaan la, kooku man jàpp ma ni xarit la. Xarit daal, li nga xam ne moom nga yéene sa bopp, loolu nga ko war a yéene. Ni ngay doxale ci sa jëmmu bopp ji, noonu nga war a doxale ci jëmmam ji. Loolu daal mooy tax xaritoo neex quoi, mooy tax mu baax.
Ah, moi je pense, ah, lu ma njëkk a gis ci relation amitié mooy jamono tey jii ma wax dëgg Yàlla, xaritoo amatul. Parce que da ngay wóolu sa xarit, nga jox ko sa lépp, wax ko sa lépp, mu xëy benn jour trahir la. Ah, man daal sincèrement, xarit yu doon démb mooy xarit ba tey, mais xarit yu doxoon démb yi nga xam ne ñuy dox daje, wax dëgg Yàlla, duñu ay xarit.
Xaritu léegi, elles sont pas sincères. Da ngay jël ni def ko comme sa bopp, alors que du doon moom côté am, du doon loolu. Da ngay jël nit di ko wax sa lépp, heure bu toogee yow lay waxtaanee, li nga am lay bëgg a am. Mooy loolu moo tax man moom j'ai pas d'amis franchement, parce que nit ñi dañ ma décevoir tellement ba mënatuma wóolu kenn moo tax.
Parce que tey da ngay jël nit def ko am si moom confiance bu rëy, doo ko nëbb dara, ngay ànd ak moom chaque jour fu nit ñi toll yi ñoo ngi leen di gis, mais mun na xëy benn jour rek, problème bu ndaw mun na ñëw rek mu trahir la. Lépp lu ngeen doon def mun na ko disperser si mbedd bi. Yow tamit da ngay dem a dem ba à la fin dootoo bëgg te ami.
Seen amitié, est-ce que yow mës nga toog benn bés sa benn xarit nga am déception ci moom?
Waaw, am na, am na, waaw, loolu moom du ñàkk.
Naka la demee woon?
Naka la demee woon? Ah, dañoo xuloo woon, xuloo gu tar, waaw. Ah, xam nga rek, seytaane leen dugg suñu diggante, ñu xuloo. Après ma dem ba si moom baalu ko ak, mais moom nan laa la ko mën a waxee, ba partagé wuñu avis bi. Dem naa ba ci moom ne ko baal ma ak, mais baalu ma au fait, te man xarit laa ko jàppe woon de.
Yow da yaa ko tooñoon?
Ah waaw, maa ko tooñoon, waaw.
Loo ko defoon?
Waaw, dama ko tooñoon nii rek, dama ko tooñoon, dañoo doon jotee nii, ma wax ko lu ko métti, ma dem ba si moom baalu ko, mais après au fait baalu ma. Après ma ne ah, àdduna la, ma dem, ma dem.
Bon, bu nekkul problème mu góor, mi ngi nekk problème mu tromperie fii, fausseté, hypocrisie, mooy loolu. Xaritu léegi moom, merci rek.
Problème góor, maanaam dañ doon doxaan sa góor quoi.
Looloo ci gën a ndaw, loolu moom j'en passe.
Leneen li lan la ko ci wàllu góor?
Bon, mun na mooy loolu, bàyyi mu sedd rek.
Parce que bu ñu nee amitié amul na boo sa xarit bu la defee loo xam ne métti na la, lu métti métti métti, woo ko ba mu ñëw, nga expliquer ko, nga ne ko def nga man lii ak lii ak lii. Bu dee nit la, dina xam ne moom moo ko def. Bu dee du nit tamit, nga wàcc ko ak moom. Bu dee ku baax la, dina ñëw excuser ne la carrément maa ko def, baal ma àq, problème bi jeex, ngeen tourner la page, nekkaat ci leneen.
Est-ce que bi nga nekkee xale ba léegi ak jamono bi nga toll nii, am na xarit boo xam ne ba léegi yéen a ngi ànd?
Waaw, am na, waaw.
Seen amitié mës na naqari benn bés?
Waaw, mës na naqari benn bés, mais après dañuy toogaat, ku nekk xool sa côté, xam nga lu nga def du yoon, nga woo sa morom ne ko carrément baal ma, après ñu àndaat, c'est ça la vie. Mais kooku moom franchement pas, ñu ngi ànd ba tey, te xarit laa ko jàppee, sama moitié sax laa koy tuddee, parce que lépp lu may def da koy xam.
D'accord, léegi sànq yaa ngi ne ma amitié, yow gëmoo ne amitié existe na réellement, te pourtant yaa ngi am sa xarit boobu.
Mais ci nit yi la, ça diffère. Xam nga jamono tey ji mun nañu wax ne amitié dëggantaan dëggantaan bu taxaw amul, parce que boo xoolee yëpp si yarin bi la. Nit ki mun nga ànd ak moom des fois, mais mun na la reetaan, mais fekk la bëgg la, nga jàppee ko sa xarit, jàppee ko lépp. Moo tax itam ma ne la carrément amitié amatul, parce que loolu moo joxe sa au fait doo xàmmee ku baax ki, doo xàmmee ku bon ki.
Waaw, mës naa am kay.
Kooku yéen a ngi ànd ba léegi?
Waaw, ñoo ngi ànd ba léegi.
Noo gisee amitié bi yàgg moom?
Non, elle moom, elle est sincère moom. Bu ma yoroon ay milliards, mën naa ko jox dem tëddi nelaw.
D'accord, dara mosu leen boole?
Non, dara mësuñoo boole franchement.
Mosu leen xuloo sax?
Mus des fois rek, parce que daf may fii rek sama copine du bëgg may ànd ak keneen ku dul moom.
Kooku daf laa bëgg quoi.
Waaw, kooku moom daf maa bëgg.
Bu la manifester jalousie ak sa yeneen copines yi, yow noo koy gérer?
Non, dama koy jéem a rassurer rek, ne ko ñii juste ay connaissance lañ nii rek, mais moom mooy sama xarit.
Bon, j'ai des amis, mais lu ma ne ami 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 la, comme ami bu sës rëkk rëkk rëkk, mais ami pour ami nii kese kese, connaissance, voilà.
Mës nga am ami sës rëkk?
Am naa sama ami sës rëkk depuis enfance, ñoo depuis sama CE1 ñoo doon ànd. Ñoo ngi ànd ba léegi, mais daf ma xaw a sori nag, nekku fi.
D'accord, seen xaritoo boobu, yow noo ko gisee? Mës ngeen am lu leen boole?
Mës nañ am.
Lu leen boole, problème?
Mës nañ am lu ñu boole, jigéen la woon.
Ji naka la demee woon?
Si ku jigéen ki la daal, daa demoon expliquer ko ne ko man dama doon génn ak moom, damaa ñëwoon di ko doxaan, fekk moom moo ngi génn ak moom, fekk affaire bi demeewul noonu. Moom tamit mu nekk borom benn nopp rek, jàpp loolu, teel ma ci, mere ma ci daal. À la fin daa dem ba xam ne loolu nekkul, mu ñëw expliquer, demandé ma pardon, ma baalu ko, ñu tourner la page, nekkat ci leneen.
D'accord, yow jamono bi mu gisee loolu ba mu am problème bi, noo ko gérer?
Bon, métti woon na ma lool parce que yaakaaruma woon ne jigéen dinañu mës a boole si àdduna.
Waa, xaritoo lu am solo la, parce que xaritoo, olof yi ñooy wax xaritoo, mais kóllëre goo xam ne Yàlla moo ko wàcce di ko sàmmlu. Boo xarit bi nga xam ne da nga ànd ak moom di ko wax lu dul dëgg, wala nga koy xamu nu ma ko waxee, di lekk ay xaalis, wala ngeen di doxante joo xam ne ay caaxaan la, kooku man jàpp ma ni xarit la. Xarit daal, li nga xam ne moom nga yéene sa bopp, loolu nga ko war a yéene. Ni ngay doxale ci sa jëmmu bopp ji, noonu nga war a doxale ci jëmmam ji. Loolu daal mooy tax xaritoo neex quoi, mooy tax mu baax.
D'accord, yow am ngay xarit?
Waaw, am na ay xarit.
Seen diggante naka la mel?
Neex rek, waaw. Neex.
Amul dara lu leen mës a boole?
Déedéet, dara mos duñ boole, parce que déedéet, am na ay xarit sax yoo xam ne dem nañ ba tuddante ay doom. Am na yoo xam ne nii yéene nañ maa tudde doom, loolu ma yéene leen ko, mais xañ na Yàlla moo dogalagul ñu àgg foofu. Mais amuñu lu ñuy séq loo xam ne nii, waxuma la sax fii àdduna, mais yow man xëyam dinañ di kenn dina siggi di jàkkaarloog morom ma di rus. Waaw, parce que lépp ci yoon lañ ko teg quoi.
D'accord, léegi da ngay gis ne jamono ji da ngay gis nit ñoo xam ne dañuy xaritoo, mais buñ la wanee ginnaaw ñu am yu bon lu ñu wax ci yow, wala bu ñu meroo ak yow, au lieu ñu wax la ko directement, mais dañu dem ci réseaux sociaux yi di gaaruwaale, di def ay statut, di def yu nekk yooyu. Loolu noo ko gisee?
Du xarit, àndandoo la. Waaw, loolu ñoo loolu dafa am ñu ñoom lu ñu bëgg, ñoom dañu ànd am lu ñuy réglé. Li ñuy réglé nag, ku ci njëkk a jekku sa morom rek def ko ko. Loolu mooy waral ñuy retourner demaat ci réseaux sociaux yi di wax seeni xalaat ak yu kenn xamul. Mais xarit, comme li ma la ci wax nii, noonu la xarit. Xarit, li nga yéene sa bopp nga koy yéene, li nga bëggal sa bopp nga koy bëggal. Tey jii bu ma réglé woon tey jii ba lijjanti sama benn 200 000, kii sama waay la, 200 000 yi ni ma ko amee damay bëgg kii am, wala sax ma dem séddoo ko ak moom. Loolu mooy xarit. Mais du ma yor benn 200 000, kii am problème lu mu yóbbu këram, ma téye sama 200 000 naa ko non, sama waaj dara nekku fi. Loolu du xarit, doxewul noonu quoi.
D'accord, yow am na koy àndal depuis ba nga nekkee xale ba léegi?
Bari na.
Bari nañu. Seen diggante mës ngeen am lu leen boole?
Jàmm.
Lenn lu ndaw lu leen boole mësul am?
Déedéet, jàmm rek.
Yéen xarañ ngeen de.
Mosuñu dox sax ay caaxaan, maanaam di doxal di maanaam xarit yi, xarit boo xam damay dem di ko doxal ay caaxaan wala mu may doxal ay caaxaan, mosuñu ko séq, déedéet.
Seen ndaw loo leen jot a dund mu marqué leen, mu andi maanaam lu leen marqué ci seen ndaw ba ngeen doon ànd, fekk amatul, amagu leen soxna, lan la leen lu leen gënoon marqué?
Ay caaxaan mosuñu ci dox. Ma wax la loolu boog pour muy leer. Gis nga xeeti caaxaan yi nga xam xale da koy def, ëllëg nga koy rëccoo ko defi affaire ak yooyu. Man maa xarit yi ma àndal mosuñu ko, mosuma ci lijjantil xarit gel sax wala mu ma koy lijjantil. Caaxaan yooyu mosuñu ci yëngu. Ñun liñ mës di yëngu rek mooy siraatul mustaqim. Dañu ci yar nag parce que ay donga daara lan d'abord. Ñun loolu lan xam. Xarit ñun daal suñ xarit noonu lañ koy doxalee ba léegi nii. Am na ay xarit yu bari yoo xam ne vraiment samay gaayen lañ kës. Buñ xamee ne am naa problème sax, dañ ciy taxaw. Man dañ ciy def seen yëfi bopp. Man su ma xamee ne am nan problème, lu ma man danaa ko ci def.
D'accord, léegi yow ban appel, ban kàddu nga yëkk wax ko ñi nga xam ne ni ñuy doxalee xaritoo nekkul bii gën, wala bokk ñu koy doxaleek wàllu naafekk ak yooyu, loo leen di wax tey yéen?
Naxante moo baaxul. Gis nga nit, bul nax sa bopp. Mënuma laa nax. Man li may jóg pour nax la ko, sama bopp laay nax. Ndax gis nga li ma lay def di ko nëbb, lu mu yàgg-yàgg dina feeñ, bu dul fii dina feeñ fële. Kon doomu aadama du nax boppam. Nit ki nga jóg pour nax ko nag, xam naa di nga ko nax pour régler sa problème, waaye naxoo ko, sa bopp ngay nax. Li gën a leer daal mooy gis nga doomu aadama, loo yéene sa bopp yéene ko ki ngay àndal. Ah waaw, bu leer, li nga yéene sa bopp yéene ko kay àndal. Jàmm moom moo ko moomoo ko, Yàllaa ko moom, mais yéene gi ma la ko yéene mooy tax Yàlla séddale ñu ko, kenn ku ne mos ci aslëf, ku ne wéy.
Tu lui fais un big up.
Big up à Rokhaya Kane, je te souhaite tout le meilleur.